Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, barki démb lañ doon dundal fàttaliku dem gi sëriñ bu mag bi demoon ci géej gi radiyallahu anhu. Muy xew-xew boo xam ne nag mën nañ caa jàngi lu baree bari, ay bind yu baree ngi ci, ay waaree ngi ci, ci koo xam ne am nam xel yuñ ci mën a jëlee. Bokk na ca am nattu bu ko Yàlla def ab jaam. Yàlla yërmandeem weesu na di nattu ab jaam ngir mbugal ko wala ngir sonal ko. Nattu buñ gis rek xéewal la. Yàlla day nattu jaam bi ngir tànn ko, day nattu jaam bi ngir daf ko xej, day nattu jaam bi ngir cofeel gu am ci moom. Ku ko déggee noonu rek, nattu boo dem boo ko dékkoo na nga ko war a dékkoo, la ci juddoo lépp yu lay doon. Loolu la ci Ahmadul Xadim feeñal ci tukki bi. Kon xamoon ne nattu Yàlla la, mu muñ ko, dékku ko, lam laaj mu jox ko. Ndax borom bi wax hadis, yonent bi salaam wax na ci hadis ne Yàlla bu bëggee ab jaam dana ko nattu. Yàlla bu bëggee ab jaam dana ko nattu. Kon nattu yi, borom xam-xam dañuy wax ne ñaar rek koy waral: yëkkati ay daraja wala sipp ay bàkkaar. Loolu jullit da ko war a xam, xam ne àdduna di fi dund amoo benn natt, amoo benn jafe-jafe sax wóor, ndax nattu yi moo lay fóot ba nga set, waaye moo lay duy ba nga fees. Kon loolu it bokk na ci li ñu war a jànge ci bis bii nga xam ne moom lañ doon màggal barki démb. Ñaareel ba, war nañ ci jàng it gëm Yàlla gu dëgër, mbokk yi, njariñam gëm Yàlla gu wér te dëgër. Ngànnaay la, tata la, doole la yoo xam ne képp kum ne ci yow, fitna yi lu ñu bari bari, musiba yi lu ñu bari bari, da nga ko mën a dékku. Ndax da nga xam ne rek ne borom bi moo la moom, moo moom natt yi, moom la soob mu teg la ko, te tegu la ko ngir bugal la, waaye dala koo teg ngir jariñ. Loolu sëriñ bi wane na ko ci tukki bi, ba tax mu dem ba dellusiwaat, kenn mës a dégg mu wax mu lu nuru saalit wala muy jàmbat ku dul Yàlla boromam, wala muy tàllal kenn loxo di sàkk ci moom dimbal. Kon ñu xam ne nattu ab jaamit bu gëmee Yàlla gëm gu dëgër, lépp lu wàcc sa kaw xamal ne ci Yàlla bàyyi ko, ndax benn jaam bu man dara amul. Nit ñi dañuy sabablu, waaye man ak sottal Yàlla rek ko man, Yàlla rek moo mën a sottal. Loolu boo ko tegee sa kanam, lépp loolu daal da nga xam ne Yàlla la neex mu dal la, te Yàlla moom mi la moom sañ na la teg loolu nit ñi, jàppal ne lépp lu mu teg moo la moo gën ci yow. Waaye danañ jàngee ci xew-xew yi, mbokk yi, ne am noonu lu ay pexeem bari bari, lu ay ngànnaayam bari bari, mënalul jaam bi dara su jaam bi nekkee ku xam boppam, gëm Yàlla, wéeru ci Yàlla, muñ muñ bu rafet. Loolu la sunu sëriñ dëggal ci xew-xew ñu ko doon yóbbu. Pexey àdduna kenn ëppalewu leen ko, mel na moom la yóbbu mu beru nekk fa moom dong, waaye ne ca lam nekkoon di wax lam doon wax, li mu doon bind bi mu nekkee fii ci biir njabootam. Ba mu demee foofa it lu ko raw la, lu gën a rafet, gën a baax la bind, di kañ Yàlla, di ko bàkk, di julli ci yonent bi, di sant ay xéwalam, waaye di muñ ay dogalam, di ko ñaan ba dellusiwaat di wax lam doon waxoon. Ba tax mu waxoon ne seen waa ji bañul ko topp mbooram fam jaaroon, bañul ko fa jaaree, doo fa mës a dégg ñu ne dafa saari wala wax na fa lu foofu ko. Loolu nag li koy maye bokk na ca gëm Yàlla gu dëgër, waaye xam ne am noon mënul dara, Yàlla rek man. Danañ ci jàng it, mbokk yi, ne ak njaam bu dëggoo, ab njaam bu dëggoo, nga xam ne jaamu Yàlla nga dëggal loolu ci sa bopp, doo ragal ku dul Yàlla. Foo mën a nekk doo ragal ku dul Yàlla, doo bàyyi xel ku dul Yàlla. Sëriñ bi sore woon na lool, wéetoon na lool, àgg ci foo xam ne lépp lu muy def moo ko defal boppam, waaye taxut mu xam ne ginnaaw Yàllaa ngi ci kanamam, Yàllaa ngi ko féete fépp, kon wéetut, tumurankewut. Ba tax mu nekk ca lu nekk ba ni su borom jeexal na tuba mu dellu si ay ndam tege ci. Waaye war nañ cee jàng it ne, mbokk yi, gën nit ñi ak féete leen kaw ak gën a ràññu ko ci mbaax doonut lu nit di juddu, waaye da nga koy jëf. Say taxawaay moo lay def li nga doon, say taxawaay mooy def li nga doon. Kenn wërtu doy lu ab juddoom, waaye nag jëf luy tax mu gën. Cheikh Ahmadul Khadim daa jëf luy tax mu gën ba Yàlla cër ko lim ko cër. Kon loolu it ab bind bu ñu war a jàng, ku ne ci noonu daf ko ci kanamam, xam ne kii kat toogutoon di nelaw ngir ne ay wayjur yu baax, kenn gën lu gënu koy wayjur, lu baax lu ne ci lislaam def nañ ko, waaye teew day ñëw jël aw sasam bay ko ba mu set ci anam gu jéggi dayo, ba tax suñu borom gërëm ko, jox ko xewe li mu ko jox. Loolu am njàng la ci noonu yëpp. Waaye xew-xew bi, mbokk yi, war nañ ci jàng leneen ak mën a jéggale, xam ne ab jaam suñ la tooñee, lu tooñ nga metti metti, lu mu diis diis, lu mu rëy rëy, daraja ji gën ci say daraja mooy nga jéggale. Tooñ fayu ñëpp ko man, kuñ tooñ nga fayu du ngóora, du njàmbaar, mbokk yi. Ak njàmbaar dëgg mooy ñu tooñ la nga mën a fayu te fayu woo.
Loolu la suñu sëriñ def radiyallahu anhu. Kon ñu bàyyi xel baax ne jikko ju kawe la, jikko ju màgg la. Aw yiw rek moo ci juddoo. Borom bi nee na képp ku jéggale te yéwénal sa pay Yàlla moo ko yor. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na ab jaam Yàlla du ko yokk ci ak jéggale gu muy jéggale lu dul tedd nga. Loo gën a jéggale Yàlla gën laa teral. Kon nit it day xam ne jaam Yàlla, Yàlla day nattoo ñu mën a tooñ. Kon bu ñu lay tooñ bul def ko doon tooñ nga fayu. Bul jàpp mukk ne nit ki bu ñu la tooñee fayu woo da ngaa yafus wala da ngaa yambare wala da ngaa doy. Ah kay, da ngaa baax, da ngaa gën, moo tax bu la nit tooñee nga jéggal ko. Loolu la sunu sëriñ def. Tooñ yi metti, tumuranke gu metti, tiis gu metti ci lépp ci kaw yi tooñ yoo xam ne lenn lu ci teg ci tegu ci xel amul. Waaye teewul bu ñëwee dana jéggal naa samay noonu yëpp ngir Yàlla mi nga xam ne moo ma tàggaleeg ñoom. Kon moo ma bëgg a nattu ba nattu ba jeexee tàggal na ma ak ñoom, du ma jañal sama bopp, dama bàyyee sama bopp Yàlla. Loolu la ñu suñu sëriñ jàngal. Kon ñu war ko bàyyi xel baax a baax. Loolu nag la ci juddoo mooy ay ndam, ay ndam la ci jëlee. Ba tax bisam bii mu woote ñu sant Yàlla saa bu dikkee ndam yi di yokk ci wàllu gu ne, at mu ne bu dikkee ñu xeeb ma ko jiitu woon. Xam ngeen ne ren jafe-jafe yi bari na, ndox mi doy na waar, waaye teewul nit ñi wuy si nañu woote bi ci anam goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu mbokk yi du ñuy for ci mbedd de, tëdd nelaw mayewu, jox sa bopp Yàlla, gëm Yàlla gu dëgër ak mën a muñ, mën a dékku, luñ la teg nga teewu fa, loolu moo ko may. Kon ñun nag ñi ne ci ginnaaw muy sunu kilifa, lenn feneen fu ñu jaar fu dul fii tooñ suñu bopp. Kon ku ñëw ci bis bi dellu te yii yóbbaale woo ci dara, jërutoon nga fi ñëw. War ngaa fexe ba jële fi ak gëm Yàlla gu dëgër, jële fi mën a baale, jële fi mën a muñ yenn ak yi nga xam ne yépp mën nañ ko jàng ci xew-xew yi. Boo demee yóbbuloo ci, boo mënta jël yépp jëlal yenn, boo léegi jël beneen, bu yàggee nga gën. Waaye ñëw ba dellu la nga fi indi woon képp nga fi jëlewaat dellu, kooku sa ñëw fi amul njëriñ mbokk yi. Loolu ku ne ci noonu na koy bàyyi xel, xam ne la borom bi waxoon ne jëf leen, Yàlla ko yonentam ñuy gis seen jëf, yomal xiyam lépp dana leen. Mbokk yi, fii ku fi nekk na nga jëf, toog di seetaan amul njëriñ. Loo fekk lu baax rek dugal ci sa loxo, loo fekk lu baax dugal ci sa loxo. Loolu la ñu sëriñ bi digaloon, moo ko jox ndam ñu am it. Kon saa bu ñu koy fàttaliku nañuy sóoraale loolu ñu itam, ku ne ci noonu xam ne am nga ci wàll, waaye ñëw di yéem sëriñ bi, di yéemu ci mbooloo meeg xéewal yeeg yu bari yi, te yow jëfoo ci dara. Mbokk yi, kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara. Lu waaye def boo liggéey yow yaa koy fay. Mbooloo yu baax yi gis nit ñi di ko def, yomal xiyam ñuy jël yool ba, duñ ko jox kenn. Kon fexe leen bay jëf ndax mu mën ñoo jëriñ. Yàlla na Yàlla boole dimbali.